Yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, di jéggalu ci yéex a commencé bi, di leen di nuyu yéen taskatu xibaar yi, journaliste yi, caméraman yeeg ñoom seen yi ñëw fii tey ci siège bu FRAPP, ci conférence de presse bi nga xam ne moom la ñu amal tey. Ñu am mbégte dalal fii suñu ay mbokk, ndaxte bokk réew mi, ñoo xam ne ñoom seeni mbokk dañoo caabi daf leen féete ginnaaw. May faral di wax ne ñun waa FRAPP, ci lépp lu jëm ci wàllu kaso, ñun lijjantewuñu ku def ak ku deful. Bi njëkk bu ñuy lijjanti mooy moo xam yaa def walla defoo, ndax sa nekkin ca kaso ba ñu ngi respecté sa àq ak sa yelleef, ndaxte prisonnier dafa am ay sañ-sañ. Damay fàttali ne am na ñoo xam ne dañuy toog 5 at, 3 at, 4 at, kenn du leen àtte, te fekk àtteeguñu leen, lu ñuy wax ci nasaraan ils sont présumés innocents. Fekk àtteeguñu nit, munoo wax ne liñ koy jiiñ moo ko def. Et comme yoon waxagul ne liñ koy jiiñ moo ko def, kon kooku mën na am deful dara. Te yenn saay sax da ngay dégg finalement ñu tëj kenn, tëj ko ay at, ñu àtte ko ne ko defuloon dara. Kon segam kaso am na ay prisonniers yu mel noonu, kon xam ngeen ne kon kaso dafa war a nekk bërëb boo xam ne kenn warul salfaañe àq ak yelleefu prisonniers yi. Waaye dama ne même prisonnier détenu yi nga xam ne dañ leen condamné sax dañoo am ay sañ-sañ, ndaxte kaso ku def ma nga fa, ku deful ma nga fa. Waaye nu mu munti demee, yow mii nga xam ne yow la ñu dénk kaso bi, yow mii nga xam ne yow yaay jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon te kaso yi bokk ci li nga xam ne dénk nañ la ko ak ñoom seen, war nga fexe ba xool ndax ci prison yi, ndax ci kaso yi ñu ngi respecté àq ak yelleefu détenu yi. Donc ñu ñëw fi tey dalal ci suñu màkkaan ñun waa FRAPP ay sénégalais yoo xam ne seen mbokk yi dañoo nekk kaso, précisément kaso bu Kaolack. Waaye ndaje bi am solo ci ñun waa FRAPP, ndaxte fan yii paase wax nañ ci situation kaso Kaolack, waaye wax nañ tamit ci situation kaso bu Camp Pénal. Ñu ne woon kon tey occasion la benn ñu jox kàddu gi ay sénégalais yoo xam ne dañoo am ay mbokk yi nekk kaso Kaolack. Mais ñaareel bi, ñun waa FRAPP ñu ñëwaat ci ay communiqué yoo xam ne def nañ ko 2 semaines yii passé, 3 semaines yii passé, lu jëm ci kaso Camp Pénal bi nga xam ne moo nekk fii suñu wet ak kaso bu Kaolack. Waxtu yële passé, waxtu yii passé, am na ay journalistes, ay organes de presse yu titré ne Guy Marius Sagna tëjlu na ñetti tàngana ci kaso bu Camp Pénal. Benn remarque bi may njëkk def mooy nañuy bàyyi di personnaliser. Benn nit rek woyof ni dunk ni man, xaw ma naka laa mën a tëjluwee ñetti tàngana. Xanaa sax bu ñuy titré nañu ne xëy na le FRAPP, parce que FRAPP mooy def ay communiqué, FRAPP mooy def ay manifestation. Mais loolu amul problème, loolu du lu ëpp solo bi. Li ëpp solo bi mooy ñun waa FRAPP mësuñu wax ñu tëj ñetti tànganaa yi nekk ci biir kaso bu Camp Pénal. Li ñu wax mooy prisonnier kaso Camp Pénal sonn nañu. Lu tax ñu sonn mooy ba tey jii nii may wax ak yéen ci kaso Camp Pénal bii ñu ngi naan prisonniers yi Mënuñu jot lekk yu jóge seen mbokk. Ndax lan? Ndax coronavirus. Ngeen foog ne dëgg la. Tey jii nii 9 mai, xaw ma 10 mai, 9 mai, c'est ça, 9 mai 2022, ñu naan ndax coronavirus, mais kaso du dugg, lekk du dugg ci kaso bi. Alors que ñun ñu ngi dem tàncaloo stade Abdoulaye Wade wala beneen stade, ñu ngi dem tàncaloo ci concert yi, ñu ngi dem tàncaloo ci nawetaan yi, ñu ngi tàncaloo ci tata yi, ci njaganjaay yi. Donc ku ñu yépp wax ji mooy ñetti tànganaa yooyu, bés bu nekk dañuy verser 1000 ci administration pénitentiaire bu camp pénal, muy fukk, muy 15 000, 3000 bés bu nekk. Tànganaa bu nekk, ñetti tànganaa yooyu dañuy verser 1000, muy 3000. Boo ko multiplier par 30, mu def 450 000, en tout cas quatre lu jege 100 000, 500 000. Léegi nag, ngir business boobu continuer, gars yi tëj ne benn lekk bu fi dugg, comme ça ñuy dem di lekk ci tànganaa yi. Yemuñu foofu, ñu ne boutique bi nekk ci biir kaso camp pénal bi, kenn du fa jaay nen. Comme ça ba soxlawee nen, nga dem jënd ko ci tànganaa bi. Ngeen fo ne dëgg la? Ngeen fo ne dëgg la? Ñun waa FRAPP yàgg nañ fi wax corona business, waaye ñeneen moo taxoon ñu naan corona business, waaye ndekete ci kaso yi dafa am corona business boo xam ne mu ngi lor jelmaan yi, mu ngi lor ñi caabi féete ginnaaw, ñu ngi lor détenu yi. Ñu ne la benn, ndax coronavirus doo jot lekk bu jógee sa waa kër, sa kër. Ñaareel bi, foog nga dem jëndi ci tànganaa bi. Loolu lañ def communiqué bi. Ñu defee communiqué bi nag, ca ëllëg sa ñu tëj ñetti tànganaa yi. Ñun waxuñu nañ tëj tànganaa yi de, nañ leen ubbi. Ku am xaalis ci jelmaan yi bëgg a jënd ci tànganaa bi, nañ jënd ci tànganaa bi. Waaye ñi nga xam ne seen mbokk sori wuñu ca kaso ba te bés bu nekk ñu bëgg leen tibbal, mais nañ leen bàyyi ñu tibbal leen. Ñi nga xam ne bëgg nañ dem jëndi nen wala leneen ci boutique bi, nañ leen bàyyi ñu dem jëndi nen wala leneen. Fii laa génn kaso bu Cap Manuel, wax leen waxu bàjjan Xadi mi nga xam ne waaw, lépp dafa cheroon ci boutique bi, téléphone bi cher, gën a cher li nekk ci biti. Waaye yemuñu woon ci loolu, dañoo ñaanoon président Macky Sall, ñaan ministre de la justice, ñaan directeur de l'administration pénitentiaire DAP, ne leen nañu seet seetantal li nekk ci kaso yi, parce que ndegam lu mel noonu am na ci kaso Cap Manuel, wa mën na am, am na ci yeneen 36 kaso yi nekk ci Sénégal. Sénégal mu ngi am 37 prisons, 37. Ñu ne leen nañu auditer prison yëpp, xool ndax li ma gisoon ci kaso Cap Manuel, ñuy sàcc prisonniers yi, ñuy tabax ay étage ci ndodd prisonniers yi, di leen di fayloo unité téléphone bu gën a cher lu ñuy fay ci biti, di leen di jaay ay marchandises yoo xam ne njëkk yi moo gën a cher lu ñuy jaayee marchandise ca Salémata wala ca Kédougou wala ca Ranérou Ferlo. Loolu du dëgg, du yoon. Nañu auditer kaso yépp, xool lu fa nekk lu jaarul yoon te muy noot di lorange ci prisonniers yi, ñu dindi ko fa. Loolu la ñu waxoon pour defar, ndaxte xëy na Macky Sall, Yàlla def na duggagul kaso, waaye ñun ñii Yàlla nattoo ñu dugg kaso, gis fa loo xam ne du dëgg, du yoon, day salfaañe ak yelleefu nit. Bu ñu génnee, suñu warugar mooy jàppale état du Sénégal ne ko lii am na biir kaso, nañ ko jubbanti. Defoon nañ kon lu ñu war, waaye ñu toog ay semaine, toog ay weer, ñu ne am na ñetti tànganaa yuy verser 5000 muy 15 000, ñuy obligé prisonniers yi ñuy jënd foofu, seen lekk du dugg. Du dëgg, du yoon. Donc ñun tëj lu wuñu benn tànganaa. Li ñu wax mooy nañu bàyyi lekk prisonniers yi dugg biir kaso yi, biir camp pénal, prisonniers yi di lekk, ndaxte relation bi diggante ki nekk biir prison ak njabootam, famille am bi nekk ci biir, dafa am solo. Ñi nekk ci biir dañoo soxla soutien affectif, psychologique, dañoo bëgg di sentir seen waa kër ci woo, ci téléphone, waaye tamit ci indil naa la gerte caaf, indil naa la beñe, indil naa la ndambe, indil naa la ceeb, nga xam ne sa famille bàyyiwu la, seetaanu la. Lien boobu la ñu dagg te du dëgg, du yoon. Ndax lan?
Corona business. Ndax lan? Prisonnier business. Ndax lan? Jail business. Waaw, di jënd ay oto, di tabax ay kër, di tabax ay étage. Ndax lan? Ci détenu yi. Dëgg la nag, ñun ñoo fi yàgg wax, te suñu kàddu ba suñu waxu démb mooy suñu waxu tey, ne nañu gestu agent pénitentiaire yi, ndaxte ñoom itam sonn nañu. Agent pénitentiaire yi ñoom ñoo gën a sonn ci homme de tenue yi. Liñ leen di fay baaxul, liñ leen di jox prime baaxul, conditions yi baaxul. Waaye nag dafa am ñenn ci ñoom, pas ñëpp, dañoo jàpp ne comme ñoom nekkuñu ci tali bi di fayeeku 1000 francs, 2000 par oto, ñoom ci prisonniers yi lañ ko war a jëlee. Te loolu du dëgg, du yoon. Prisonnier boo xam ne ci biir prison bi xëyul gontuwul, nga naan da nga koy jaay nangam, da nga koy forcer mu jënd ci tàngara, loolu du dëgg, du yoon. Loolu kon mooy dafa amoon solo ñun waa FRAPP ñu leeral loolu. Bu ñu jàkkaarloowee tey ak Sénégal yi, wax ne dañoo ne camp pénal nañu bàyyi lekk prisonniers yi di dugg, bu ñu forcer nit yi di jënd ci maanaam ci tànganaa bi. Léegi nag bi ñu waxee loolu, tëj nañ tànganaa bi. Ñun waxuñu kenn tëj tànganaa. Commencé waat nañ jaay nen ci boutique bi, waaye prisonniers yi mënatuñu jënd par jour lu ëpp ñetti nen, ndax rek pour koñe leen. Nee nañ leen mënu leen jënd pain sec ci boutique bi, ndaxte comme dañoo tàmmoon di defar nen bu ñu baxal wala omelette ba pare dugal ci nen bi, ñu ne leen léegi comme waa FRAPP siwal nañ ñu, yàq nañ suñu business, tëj nañ tànganaa yi, waaye ñetti nen par jour maximum ngeen mun jënd, yéen prisonnier camp, maanaam ci camp pénal. Du dëgg, du yoon. Ñaareel bi, dootu leen jënd pain sec, mun ngeen jënd ñetti nen, waaye yéenay xam nu ngeen koy nenee. Nañu bàyyi di koñe prisonniers yi, nañu bàyyi di xoxatal prisonniers yi. Ñun sénégalais nañu bàyyi di wax ne prison mënul neex. Lan moo tax prison warul neex? Mais prison bokk na ci li tax ñu dugal la fa pour yar la. Mais bu fekkee da ngaa bëgg a jubbanti, jooyanti doomu aadama ba pare, fi nga koy dugal pour jubbanti ko, jooyanti ko, mais nga koy def loo xam ne yow xam nga ne du dëgg, du yoon. Moom mii nga koy def xam nga ne du dëgg, du yoon, ba pare nga ne kooku da nga koy jubbanti. Déedéet, kooku da ngay gën a bon loo xolam, kooku da nga koy gën a yàq, kooku da ngay tax xol bi tàng, mais kooku da nga koy gën a yàq. Kooku wanoo ko loo xam ne misaal la, royuwaay la. Bu fekkee da ngay dugal nit ci biir kaso, mais da nga ko bëgg a defar. Comme da nga ko bëgg a defar, da nga koy xool loolu jekk, da nga koy xool loolu rafet, da nga koy xool loolu jub. Waaye doo ko dugal ci biir kaso nga koy noot, muy gis nooteel. Mais kooku boo ko nootee 10 at, 5 at, 3 at, xaw ma 6 weer, mais bu génnee day jàpp ne lii mooy yoon, day jàpp ne lii mooy Sénégal. Kon bu mu jaaxal kenn, ñenn ñi dugg kaso, bu ñu génnaatee ñu gën a bon bi ñu fa duggee. Bu mu jaaxal kenn, nit dugg kaso ndax affaire yu ñàkk fayda, benn dank netetu wala xawma benn laaj la sàcc, ñu dugal ko kaso, mu génn mu gën a bon. Nit dugg kaso ndax rek xëy na ndeysaan dafa amoon ay xarit, mu tux yàmba, jaayul, c'est la première fois sax muy tux yàmba, mu dugg kaso, génnaat nekk jaaykatu yàmba. Bu mu jaaxal kenn, ndax kaso yi day gën a yàq, day yàq sax, ndaxte am na ñuy dugg kaso ndeysaan defuñu dara, ay innocent lañu woon, mais ñu gis ñu boole leen ak ñoo xam ne xëy na dañoo def am expérience. Donc ñun loolu la ñu wax, tëj lu wuñu tànganaa. Li ñu wax mooy ceeb bi na dugg, sombi bi na dugg, lekk yuy jóge ci këru jeelmaan yi, prisonniers yi, na dugg biir camp pénal. Bu ñu leen forcé ñuy jënd ci benn tànganaa boo xam ne ndekete woo dafa am dañuy fay ku ci nekk 5000 francs administration pénitentiaire, xaalis boobu fu muy dugg? Tabax kër, jënd oto. Du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoon. Loolu nooteel la. Loolu la ñu bëggoon leeral ba pare waxaat suñu revendication. Tey la ñuy gën a wax nañu ubbi prison yi pour seen ceeb, seen añ, seen reer, seen ndékki yuy jóge ci waa ci seen kër dugg fa, te ñu bàyyi di business ci kaw ndodd prisonniers yi. Ñaareel bi mooy am na weer ci ginnaaw, ay bés ci ginnaaw, ñun waa FRAPP defoon nañ benn communiqué pour wax ne benn weer ci ginnaaw, 3 heures du matin, 4 heures du matin, Dañoo jël ci kaso camp pénal bi ay prisonniers, 3 heures du matin, 4 heures du matin, dugal leen ci oto, yóbbu leen kaso bu Kaolack. Te ñoom de, seen mbokk yëpp ñu ngi Dakar. Mais état du Sénégal war na xoolaat lu muy def. Waaw, man boo ma jàppee, man Guy Marius Sagna, Macky Sall jàpp ma, yóbbu ma kaso bu Matam. Waaw, amul problème, ma dem kaso bu Matam, même bu fekkee aw ma fa mbokk. Mais nuñ may tibbalee añ wala ndékki, nuñ may rendre visite, naka lañ may ñëw seet si kaso? Donc yow, même nit ki boo koy tëj pour que xëy na mu xalaat, pour que mu dellu si, mais tëj ko ci condition yoo xam ne mais du gën a bon, du gën a yàqu. Kaso, c'est pas pour toroxal, déedéet, c'est pour éduquer, rééduquer, jubbanti, joyanti, jàppale ngir boo génnee. Mais nga jàpp nit ki, mbokkam yépp ñu ngi biir Dakar, nga dem yóbbu ko Ranérou Ferlo wala nga dem yóbbu ko kaso bu nekk Kédougou. Loolu pour lan? C'est quoi le projet? Loolu amul sens. Après bu génnee, mu nekk gan ak ay mbokkam. Muy benn. Ñu ne déet, ñu yëg ne kaso Kaolack bi, kaasu suukar 125 lañ fay jaayee. Kaasu suukar, kaas bii laay wax de. Waaw, lu tax ma génnee kaas bii, c'est pour que nit yi xam kaas ban laay wax, parce que am na ñoo xam ne dañuy ndekkee kaas boo xam ne mu ngi toll ni paan, mun nañ yaakaar ne kaas boobu laay wax ne 125 la. Kaasu ataaya ñu feesal ko ba mu fees nii ak suukar, kaso Kaolack bi ñu ngi koy jaayee 125 francs. Ngeen foog ne dëgg la, ngeen foog ne yoon la. Kaso Kaolack, ñoo xam ne xëyuñu gontuñu, ñoo xam ne seen mbokk yi nekk ci biti sax nga xam ne dañuy xëy di gontu, seen xaalis doyul. 125 francs lii, loo ci yokk jënd kilo suukar. 125 francs, loo ci yokk jënd kilo suukar, ñu ne lii 125 francs. Ñu naan déet, 10 secondes de téléphone ci kaso bu Kaolack, ñu ne 60 francs. Fukki simili 12, 60 francs la, mais lañ koy jaayee téléphone, lañ koy jaayee kaso Kaolack. Loolu mooy prison business bi ma doon wax. Loolu mooy prison business bi ma doon wax, di jëfandikoo prisonniers yi pour di ci jënd oto, di ci tabax kër. Waaw, c'est vrai que salaire yi moom baaxul. Waaw, ñu ngi koy waxaat, président Macky Sall na gëstuwaat agent pénitentiaire yi. Sonn nañu, damm nañu, tàyyi nañu, fay ñu leen lu doy. Waaw, dañuy génn kaso war a ñibbi seen kër, ñuy def autostop. Sinon waaw, mooy loolu. Waaye nag ñenn ci ñoom, parce que du ñëpp ñoo koy def, li ñuy def du dëgg du yoon. Directeuru kaso bu maanaam bu Kaolack, li muy def nii du dëgg du yoon. Directeuru kaso bu camp pénal, li muy def ci tàngaraay yeeg yooyu, waaw, du dëgg du yoon. Di jéem a koñe prisonniers yi du dëgg du yoon. Kaso Kaolack, benn robinet ndox moo fa am. Néeg yi am na benn toilette, mais amul ndox ci biir néeg yi. Benn robinet moo fa am. Minimum lu ëpp 250 prisonniers ñu ngi ci biir Kaolack, ñu ngi ci biir kaso Kaolack. Benn robinet pour ñoom ñëpp. Gis ngeen Kaolack nu mu tàngee. Boo amoon 100 robinet sax nga koy ubbi te doo ko tëj. Gis ngeen tàngooru Kaolack. Ñu dugal la biir kaso, amul ndox, benn robinet pour plus de 250 prisonniers. Ñu naan déet, mais toiture cellule yi zinc la, zinc la. Da ngay nekk biir Kaolack, nga am kër boo xam ne dër la, d'accord, mu tàng. Xool leen bu fekkee zinc la, xool leen bu fekkee zinc la ba pare ñu ne ci biir néeg yi amul robinet. Donc ñun loolu la ñu wax ne du dëgg du yoon. Ñi fa nekk dañ leen nangu ci seeni mbokk yi nekk Dakar, amuñu benn mbokk Kaolack. Kon ku leen di seeti?
Nga war a fay xawma 3500 bu dee sept places nga jël, 7000 francs aller retour. Ah, maanaam minimum di nga fay 10 000 francs aller retour. Waaw, fii ba Kaolack 200 kilomètres pour seeti sa mbokk. Xanaa loolu mooy sa mbokk na ñëw benn yoon par 6 mois wala benn yoon par 3 mois. Loolu pour lan? Soxor boobu pour lan? Ñu naan déet, kaso bi moom prisonniers yi sonn nañu. Léegi prisonniers yuy naxarlu lu mel nii, ah, di naxarlu kaasu suukar 125, ñu ne leen ràpp dugal leen ci cellule. Ndaxte waxoon naa leen ko fi, biir kaso dafa am ay cellule. Waxuma dafa am cellule pour ñëpp, mais boo defee loo xam ne nee nañ du dëgg du yoon, ñu dugal la ci cellule prison bi, def la en cellule d'isolement, ñu simmi la. Yenn saa ñu simmi la taatu nen, sotti la ndox, dóor la, saaga la. Kaso Kaolack 3 fan, 4 fan, 5 fan a ngi, am na ñoo xam ne dañ leen dugal cellule d'isolement, ñu ngi feebar. Ndax lan? Di naqarlu liñ leen jëlee fii Dakar yóbbu leen Kaolack, di naqarlu 10 secondes de téléphone 60 francs, di naqarlu kaasu suukar 125, di naqarlu benn robinet pour lu ëpp 250 prisonniers, di naqarlu ba su korité ñu tibbal leen sombi. Waaw, mais sombi lañ leen toggal ba su korité. Loolu ba kañ? Ñun nag li ñu ragal, ginnaaw dañoo jàpp ne doomu aadama ak ku mu munti doon dafa am àq ak yelleef, dafa am ay sañ-sañ, dafa am ay droit, te dañ ko war a respecter. Même bu ñu ko condamné, dañ ko war a respecter. Ki rey nit sax, mu leer àddina bi yépp ne diw moo rey Guy Marius Sagna, ñu àtte ko, daan ko, preuve yépp wane ne moom sax mu nangu ne moom moo rey Guy Marius Sagna, ñu tëj ko, dafa am droit. Man ku ma rey, buñ ko tëjee kaso, nañu respecté àqam ak yelleefam. Ñun sénégalais nañu bàyyi di wax naan non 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 non, ñooñu ñu bon lañu, nañ leen lu ñu leen def baax na, warul neex. Loolu yaa ngi koy wax tant que sa mbokk dugg fa. Te gis naa ñu ñàkk fayda ñoo xam ne seen mbokk ma nga fa ñuy wax loolu. Loolu bañ sa bopp ak bañ sa askan mënul weesu loolu. Nga am mbokk kaso, nga naan ay kaso warul mekki mekki, warul neex. Ah, ba ñuy jaay kaasu suukar 125, ñàkk fayda ba ci lan ñuy obligé ñu naan 10 secondes de téléphone 60 francs, nga naan kaso warul neex. Ñàkk fayda mënul weesu loolu. Ñi am seen mbokk kaso ñu leen di toroxal nii naan noonu la baax na, da ngeen ñàkk fayda, da ngeen soxor ci doomu aadama, du yoon. Ñeneen nag ñiy wax la même chose, seen mbokk moo musul dugg kaso, ñoom ñoo musul dugg kaso, di wax naan ñoom ñoo def lu ñu leen yóbbee foofu. Nañu fàttaliku ne Maam Limaamu Laay tëj nañ ko kaso bu Gore. Nañu fàttaliku ne Maam Bamba tëj nañ ko. Nañu fàttaliku ne Aline Sitoé Diatta tëj nañ ko. Nañu fàttaliku ne Omar Blondin Diop mi nga xam ne le 11 la ñuy fàttaliku bi mu deewee ca kaso bu Gore, tëj nañ ko. Nañu fàttaliku ne Maam Ablaye Wade tëj nañ ko. Nañu fàttaliku ne Amath Dansokho tëj nañ ko. Nañu fàttaliku ne Landing Savané tëj nañ ko. Kon am na yoo xam ne war nañ ko xoolaat. Te fekk suñu prison yi mu ngi nii, Mandela tëj nañ ko, Nelson Mandela. Donc lii la ñu waxoon ne suñu tiitaange mooy ragal nañ ne bés dina ñëw prison yi dina tàkkaat, ndaxte xar sax, muus sax, xaj sax, boo koy ginaar sax, boo koy puus di ko puus di ko puus di ko puus di ko puus ba mu sës, ginaar sax day ñëw jàkkaarloog yow. Cuuj sax boo koy puus di ko puus mu jàkkaarloog yow. Daaw ci événement mars yi bi dëkk bi tàkkee, am na kaso yoo xam ne dafa tàkkoon. Rëbës ñaata yoon la tàkk ba nit yi, agent pénitentiaire yi mais ñu toll ci kaw di tirer ay grenades lacrymogènes ak ay bal. Lu ko indi? Mais cuuc sax boo koy puus di ko puus mais mu jàkkaarloog yow, jaay la bakkanam. Donc ñun suñu tiitaange, suñu wax ju bari bi yépp Ci kaso yi te duñu mës a noppee wax ci kaso yi. Biir boo nag nit yi nañu wax lu leen neex, waa APR nañu wax lu leen neex, duñu noppee wax ci kaso yi, ndaxte lii du dëgg, du yoon. Donc lii la ñu wax ne bu ñu moytuwul, dëkk bi dina tàkk, te fu muy tàkkee ci kaso yi lay jóge, ndaxte ñi fa nekk ay doomu aadama lañu, dañoo am xel, dañoo jàng, dañoo xam seen droit. Bu ñu sonnee, xol bu feesee tuuru, te xol bu feesee bu tuuroowee, musiba lay jur. Bu ñu bañee nag mutinerie am ci kaso yi, nañu respecté droit yi. Ñun loolu la ñuy bañal Sénégal: bakkanu doomu aadama rot ci biir kaso yi, ndax lan? Nit yi dañoo fipp. Donc ñu ngi waxaat nañu auditer kaso yi. Waaye wax ji tey du ñun rek, comme ni ma ko waxee woon, dañuy jox kàddu gi suñu nijaay Thierno Aliou Ba, mu wax moom ak suñu umpaañ Salimata Ndiaye. Ñi nekk sama ginnaaw ñëpp, seen mbokk ñu ngi ca kaso bu Kaolack ba, yëg li fa xew, dégg li fa xew, am lu leen métti. Waxuñu buñ leen tëj, waxuñu nañ leen libéré, nañu respecté seen droit. Kuñ ci war a àtte nañ la àtte, kuñ ci war a grâce nañ la grâce, kuñ ci war a remise de peine nañ ko remise de peine, kuñ ci war a tëj nañ ko tëj, waaye nañu respecté ak seen àq ak yelleef. Moo tax ñu ànd ak ñoom pour bokk ak ñoom seen naxar, pour ànd ak ñoom naxarlu li fi xew, pour ànd ak ñoom mettitlu li xew ci 37 kaso yi nekk ci Sénégal, rawatina li xew jamono ji ci kaso bu Kaolack. Ñu jox kàddu gi suñu mbokk, suñu nijaay. Non, jege si waat.
Yàlla mi nga xam ne Fii di nuyu Sénégal gi yëpp, di si jiital suñu kilifa Macky Sall ak soxnaam, soxna Marème Faye, di balu ñëpp ak ci Korite gi.
Jege si waat.
Dañ Yàlla boole jéggal ñun ñëpp. Ñun ay néew gi doole lañu, ñun ñi ñëpp ay parents des lañu, ay néew gi doole lañu. Dañuy ñaan, dañuy ñaan, dañuy ñaan ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi, suñu doom yi nga xam ne jëlee na leen camp pénal yóbbu leen Kaolack. Ñun amuñu doole dem Kaolack, ay néew ji doole lañu. Xale yi sonn nañ fañ nekk, fañ ne sonn nañ fa. Moo war jotaay bii tey di ñaan ministre de la Justice ak ki nga xam ne mooy yor wàllu pénitentiaire yi, seen kilifa. Ñun ñi nga xam ni ay parents détenus lañu, dañuy ñaan ñu indi ñu suñu doom Dakar ndax ñu mën leen a jàppale ci yenn moyens yi. Loolu rek moo waral suñu jotaay bi kese. Biñ ci waxtaanee suñu kilifa gi, mu ne il faut ñu ñëw toog waxtaan ak Sénégal, ñaan kilifa yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàllu woowu, ñu ñaan leen seen kàttan ak seen man-man, ñu jàppale ñu indi ñu suñu doom Dakar ci kàttan ak seen man-man. Loolu rek moo ñu fa tax a ñëw. Ñun ñii amuñu leneen lu ñuy wax lu dul loolu. Amuñu doole dem Kaolack, metti na trop. Kuy daw dépense, loo lekk amoo, loo transporté di dem Kaolack di yóbbu lekk ak a naan. Xëy na nag prison mënta yomb, mënta bokk ak kër. Prison prison la tudd, waaye li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef rek na leen ko jox ci kàttanu Yàlla. Loolu rek la leen di ñaan. Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf. Changé la ak moom, nga toogal ci place Salimata, échangé leen ñoom ñaar. Jërëjëf Thierno Aliou Ba moo wax sànq. Ñu jox kàddu gi Salimata Ndiaye.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu presse bi, di nuyu Guy Marius Sagna mi nga xamante ni moo ñu jàppale, di nuyu membre détenu yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw. Tey li ñu fa tax a teew mooy Dañoo bëgg ñu dawal yërmande ci détenu yi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci prison yi, rawatina bu nekk bu Kaolack. Ñun ñaan Yàlla ñu génn fa ci jàmm ak wér, ndaxte déjà am na ñu fa nekk dañoo feebar, te bu ñu sañoon ñoom ñu nekk ci biti comme ñun ni ñu nekk ci biti. Ñun daal dañuy ñaan ñu jàppale suñu détenu yi ba ñu am liberté bi nga xamante ni moom la ñu amoon ci biti, ñu mën ko am sax ci biir, ndaxte ku def erreur ñu tëj la, kenn bañu ko. Mais tamit condition yi ñu nekkee metti na metti boo xamante ni nii ñun fii ci biti ñoo ngi koy naqaru fu ñu toll. Dañoo sonn ñun parents détenus yi, ku ñu ci dimbale rek ñu jël. Loolu moom moo tax ñu ñëw taxaw jàkkaarloo presse bi di waxtaan ak yéen pour que ñu mën a dàmp jàppale suñu détenus yi ba ñu mën a am jàmm ci biir, ba ñu ci biti mën a noppalu, seen lekk doy, seen naan doy, ñu am ndox bu ñuy sangoo, fu ñu tëdd, ndaxte ay doomu aadama lañu, duñu ay mala, ay doomu aadama lañu. Daal la amoon lu may wax, ngeen baal ma, wasalaam.
Jërëjëf Ndiaye, mun nga.